Fatou, man c'est-à-dire que xam nga lan mooy sama problème? Li nga wax fii yëpp, bi nga jógee Fouta Tampi dem Fouta, dem dellu si di wax ni que di chanter ay réalisation Macky Sall, est-ce que amul woon ay promesses yu ñu la def? Sa digganteeg
Yàlla rek de la Yàlla rek de laay wax, ku dee ak bàmmeelam. Bu fekkee li may wax nii du ci dëgg, tey laa ci mujjee waxaat aussi.
Parce que dégg naa fenn fi nga ne woon que Mansour Faye recevoir na la. Est-ce que du président moo ko yónnu woon?
Kooku sama papa la.
Est-ce que du Non, nu mu nekkee sa papa?
Kooku sama papa la.
Fatoumata, toi aussi, parce que yow bi mu lay recevoir, non, bu mu lay recevoir da nga ne xamoo ko woon.
Si, parce que dañoo yàgg. Waaw, ma boo déggee ma ne sama papa la Comprendre de, boo déggee ma ne sama papa la, Hadiya daan nañ gisante mais xamante wuñu.
Fan ngeen yeggee?
Mais à partir de tey da ngay doon sama càmmeñ parce que xamee dugg na. Waaw wala déet? Gis nga nit di nga am noo koy tutoyer.
Non, c'est que mais dem ba di sa papa la quand même. teel na quoi.
Waaw, boo déggee ma ne sama papa la parce que parce que Comprendre, boo déggee ma ne, xam nga ba ma posé question nag may bàyyi ma développé.
Soo koo xam ne bi nga koy jëkk gis yàggul. Vas-y, man kay maa ngi lay bàyyi.
Question bu la neex posé.
Ouais, non, man kay maa ngi lay bàyyi di kii quoi.
Boo déggee ma ne sama papa la, ñaar yoon laa ko mës a gis.
Waaw, rek nga adopté ko mu nekk sa papa.
Mosuñoo wax téléphone. Benn yoon dañ mës a wax téléphone si àdduna. Boo déggee ma ne sama papa la, tey nit dina am lu muy waxee ak yow, ne la man sa ba papa laa jàppe ma ne papa, ma def la ni doom. Kon xam nga kooku noonu rek am nga fenn fu mu la tey, da nga naan sama papa la. Mais du question sama papa la comme da ngeen am yenn affinité yi wala da ngeen di demalante wala da ngeen di wootante wala yooyu. Non, c'est pas ça. C'est parce que dafa ma jox cëru doom bi, ma jox ko cëru papa bi. Beneen bi mooy man APR boobu nga wax, man du ma nangu di doon récupération politique. Man du ma nangu kenn di ma def récupération politique, du ma nangu kenn di ma mettre au congélateur. Ñoom waa APR xam nañ ma bu baax.
Kon yow, décision bi nga jël dellu ci APR, da nga ko mûrir bu baax. Amul kenn ku la influencer pour nga ñëwaat, amul kenn ku la conseiller pour nga ñëwaat, amul kenn ku la dig dara pour nga ñëwaat.
Kenn digguma dara pour ma ñëwaat, waaye conseil nañ ma pour ma ñëwaat. Yàlla dëgg la bëgg ko, lu waaye wax boo dewee da nga jàpp Sa loxo bi Antoine.
Ku la conseillé? Moo la ne nga dellu APR?
Wax ba sonn, waaw, na ma faatu non, du nii, bu defee nii, comprendre nga di nga bëgg dinañ ko def.
Xam nga loolu la ñuy wax conviction. Par exemple, boo ko amee, am na soo taxawee fenn foo xam ne fu dëgër, même buñ la conseiller ñu def la lu ne, su dee rek position bi nga nekk dëgër na, waroo changer position.
Ma changé ma position.
Si si.
Man Hadiya tey laa gën a mën a xeexal Fuuta.
Boo delluwaatee kay
Loo foog?
Non, xeex bi du yomb nag, du yomb, du yomb.
Kon yow Xadi Xamoo fuy metti.
Fatoumata, du yomb, Fatoumata. Fatoumata, du yomb. Man xam naa Fuuta, xam naa mentalité Fuutanke yi.
Loolu nga foog.
Sëñ delluwaat Fuuta du yomb de, Fatoumata.
Loolu nga foog.
Billaay du yomb.
Nañ ma xaar lundi.
Man xam naa Xam man kon dina man de mën naa la gunge lundi.
Incha Allah rabbi. Lundi.
Man lu ma leer ba leer Lu ma leer ba leer, du yomb.
Nañu dem. Xadiya, du bëgg ngaa am Bëgg ngaa am lu la leer.
Sa discours biir Fuuta.
Damaa bëgg rek nga ñëw rek gis accueil bi ma waa Fuuta nar a accueillir.
Non, man kay nee na léegi sooy dem rek Waaw, sooy dem rek wax ma da ngay dem.
Lundi laay dem, incha Allah rabbi.
Man dinaa la topp. Man lu ma leer ba leer moo di que, c'est-à-dire que sa discours Fuuta tey jii boo mën a indi bu bees du mën a jàll.
Waaye léegi du bëgg ngaa am lu la leer.
Waaw.
Xam nga fii ak lundi moom sori na kuy dund, waaye sori sunu borom. Yàlla nañu Yàlla may wér ak wér rek fekkee tal ba lundi. Kaa ñu dem ba nga gis waa Fuuta li ma réservé. Waa fee moom mu Podor laay commencé.
Fan ngay Podor.
Podor laay njëkk, incha Allah rabbi.
Koy soutenir Racine Sy?
Racine Sy ban?
Ah, moo fay candidat Benno Bokk Yaakaar.
Waaye après man dama koy Racine Sy man.
Non, je veux dire que comme APR nga kay laa wax.
Non, man Racine Sy taxumaa dem de.
Lan moo la tax a dem foofu?
Waa Podor ma tax a dem. Dem waxaa xale nitu Podor yi moo ma tax a jóg, mais Racine Sy taxumaa jóg. Moom boobu xam naa ne taxumaa jóg. Racine Sy dama Ma jógee Podor jubali Matam.
Après boo jógee Podor? Fan ci Matam?
Maa ngi dem Ourossogui, ma jógee Ourossogui dem war a bëree di kanki. Xam nga ni balaa nga koo xam dëgg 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 dëgg, nga fekk ko fu mu soxla.
Ourossogui. Ourossogui si kan? Moussa Bokar?
Moussa Bokar man Thiam.
Thiam, waaw.
Du ma ak moom.
Moo fay candidat APR.
Après.
Non, mais si Benno Bokk Yaakaar nga bokk kay.
Man dew ma Pour ci ñoom man dew ma pour Dewuma pour ñoom de.
Ah, donc demoo politique. Non, demoo politique yi.
Damay dem pour politique. Mais politique ma Moussa Bokar Thiam.
Ah, kon pour kan la? Pour kan nga demal kon?
Sama bopp laa dem ak Fuutanke yi.
Non, Moussa.
Ubbil seeni bët di leen xooloo ñuy gis.
Non, c'est-à-dire que lii Élection locale la.
Waaw.
Campagne électorale locale la.
Waaw.
Mais je veux dire que soo fekkee su fekkente ni loolu la kay, ñoom ngay soutenir wala.
Yow daal Khadiya, Kaay topp ma rek. Boo ma toppee doo comme te boo bëggee daal topp ma, di nga boo gis, boo ñëwee di nga gis loo mës a gis te di nga dégg loo mës a dégg. Xam nga ni balaa nga koo xam dëgg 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 dëgg, nga fekk ko fa mu soqali ko. Xam nga bee dañoo demoon pour président doon dem, bii Fandiaye moo jóg initiative boppam di dem. Kaa ñu dem nga xool, bu ñu demee di nga gis li taw xam daa yàggul, di nga xam ndax Fuuta dese nañoo ak man wala dese wuñoo ak man.
Fatoumata, sànq yaa ngi di wax waxu appartement bi, yor nga 3 mois ba te weer bii di ñu nekk nii mooy quatrième mois.
Au même moment yaa ngi doon battre nee na.
Battre kan?
Xaalis.
Battre wu ma, xam nga loolu bëgguma ci.
Non, waxuma bu Wally Seck bi, mais gis nañu aussi nee nañ ngay jox ñaa xarañ, je pense la tudd.
Waaw, ñaaxarañ loo 100 000 francs.
Waaw.
Waaye ñoom dañoo xam 100 000 francs yi mu 100 000. Ñaaxarañ boobu la mos a ñëw sama kër.
Ah.
Ñaaxarañ boobu lay door a ñëw sama kër te boobu la fi gëj.
Waaw.
Dafa am loo xam ne duma ko wax. Gis nañ rek te man xaw moo ne sax ñaar da koy filmer ba koy dugal, su ma ko xamoon du ko def.
Non, xam nga ko quand même ni nga ko doon joxee ak ni ngeen toogee.
Non, Non, 110 000 la woon. Ma jox ko 100 000, mu ne ma teg ci 10 000, ma ne ko duma ko def, téyel nii.
Avance la ci luwaas bi de fii.
Ah.
Avance la ci luwaas bi de.
Si Avance mais.
Luwaas bi fii ñaata la?
350. Mais comprendre de, 100 000 francs yooyu du yoonu luwaas bi nekku ci, te 100 000 francs yooyu 100 000 francs wu ñaaxarañ loo la moo ko moom.
Kon daal yow daal ñaa xarañ loo moo moom 100 000 francs yi, Wally Seck moom xaalis bi nga doon joxe moom it si kii bi.
Non, xam nga tey.
Moo ci xaalis boobu dara, mais pourquoi tu fais ça, Fatoumata?
Xam nga nit ñi ñu ngi topp naan Wally Seck moo ko jox mu baatarewaat, xaw ma lan ak lan, ku nekk di wax. Man awma droit dem Wally Seck. Wally Seck boobu laa koy door a gis, mosuma koo gis, mosuma dem soirée. Man kenn xamee ma dem soirée, man xaw ma loolu. Man foo ma gis damay teel a yeewu, teel a tëdd, loolu ma ñëpp xamee. Man duma dem soirée. Ka doon organiser soirée bi di Layla Couture wala nga ne Nogay Jaw, kooku noonu mooy Layla Evans, moom mooy sama xarit. Yére bu ma sol ba yére bii nii moo ko ñëw, lu ma sol moo ko ñëw. Kooku laa dem wuy ji. Wally Seck wuy ji moon Wally Seck, kooku laa dem wuy ji. Wokkatu nag bu daje gestu la, ku dem toog ànd ak ay nit, ay nit laa àndal ñu dem. Am na yoo xamante ne nit ñi bu ñu focaliser wu ci dara, bu ñu gis dara xamuñu dara dara woo ku nekk di ci wax wala ñu interpellé ko, mbaa ñu jël loo xam ne amul, ñu fexe ba def seeni wax, fekk seen wax dara du ci dëgg, ñu fexe ba bëgg koo dëggal, ba bëgg koo def far def dëgg du noonu.
Fatoumata, bu ñu xoolee sa jaar-jaar yëpp, est-ce que yaakaar tasul bi nga créé Fouta Tampi, delluwaat ci APR, nga nekk ci jafe-jafe, fay say 4 weer luwaas, jël oto à crédit munoo ko fay? Est-ce que loolu yëpp englobé wul li nga xamante ni moo di yaakaar bu tas parce que dañ la digoon dara?
Non, yaakaar du ma sa tas. Xam nga ku yaakaaram di tas mooy koo xamante ne dafa xaar ci kenn, ci nit pour mu defal ko. Bu ko defulee rek sa yaakaar tas. Man mosuma xaar ci kenn.
Fatoumata, loolu la bee oto buy jar 6 millions.
Billaay Xaaruma ci ñoom, Yàlla xam na ko. Xam nga ndax lan pour la ma wax la loolu? Tey jii nii am na ñeneen ak ñeneen ñu président recevoir. Ñun suñu parewul pour président recevoir wala ñu bëggoon président recevoir ñu, boobu ba tey dina fekk président recevoir nañu.
Si si.
Président woowuñu ko.
Mais c'est
Ay ministre am woowuñu leen. Kon tey boo ñëwee yaakaar bu tas, day fekk day foog ne dafa mel da nga def njënd ak jaay. Ñun yoruñu.
Ah, parce que revirement bi dafa grave de.
Waaye man ban revirement? Man À chaque fois je me pose la question.
Si. Fatoumata, revirement mooy munoo nekk fii di ŋaññ politique président de la République, di ŋaññ politique gouvernement am, nga jékki-jékki rek bëgg koo bëgg a Non, mais je veux dire que tracé.
Waaye léegi bu defee amul droit ne def na. Déet, man dafa def, ma ne def na.
Tracé yoonu daane maayo rek, loolu mooy def bi.
Wuy ma, ñun gisuñu ay APR.
Tracé yoonu daane maayo bi rek kese.
Man APR la.
Kese mooy def bi.
Déggoo ma de, ma ne du loolu kese de.
Ak lan?
Ñu ngi xaar.
Ak lan?
Ñu ngi xaar, wuy ma.
Non, mais Fatima Non, man waa Matam.
Yow waa Adiya, waa Podor nga. Waa Matam. Waaye nañu wax dëgg, Adiya. Yow mi Ila Touba bi.
Waaw.
Ah.
Waaw. Loolu avant Fouta Tampi la.
Waaw, dañu wax avant Fouta Tampi.
Mais loolu bi nga nekkee Fouta Tampi gisoon nga ko.
D'accord naa, d'accord naa.
Gisoon nga ko.
Bee enclavement Île à Morphil.
Loolu yëpp gisoon nga ko de.
Loo mun a comprendre de.
Waaw.
Ba tey jii déggoo lu ma la.
Loolu yëpp gisoon nga ko, mais Waaw.
Déggoo ma, gisoon naa ko. Teewul ñuy xeex ba tey, li ñu doon xeex dañ koy xeex.
Waaw.
Donte nag mu ngi def.
Waaw.
Mais na gën a defaat, ndax la fañ koy xaar du fii. Xaar nañ ci moom lu raw lii. Président du fii kese lañ xaar ci moom, xaar nañ ci moom lu raw lii, te séntu nañ ci moom lu raw lii. Dama koy wax chaque jour, ba keroog la mujj, démb aussi la mujj, waxaat naa ko. Maxtaan Sagna, dama ne ko président nag ñëw waaxu gaaw daw Fuuta, sunuy biir yëpp a ngi metti ndax yaakaar bu tas, nañoo def lu mu doon lu mu waroo. Ba tey maa ngi ko koy wax, mais teew ñu ne APR lañ 100%.
Nëbbatuwuñu, làqatuwuñu, te duñ nangu aussi ñuy def récupération.
Non, neel ñëwaat nga si APR. Mais 100% bi moom du yow.
100%.
Non, loolu mënoo ko décider.
Waa léegi
Xam nga man par exemple boo meloon ni Kellel Ndiaye, comme ni ma la ko waxee, xam nga Kellel bu muy nekk si Yeejo Fuuta, président Yeejo Fuuta, mu ngi woon ci biir APR, moom daf ko assumé woon. Mais yow it da nga assumé woon que bàyyi nga APR, yaa ngi si sa Fuuta Tampi, te di nga won Macky Sall que Fuuta dootul du kiyam, nu mu tuddati, du titre foncier am. Loolu nga waxoon ci conférence de presse bi ngeen teniroon fële Amnesty, siège Amnesty International. C'est pas la même chose. Donc da ngay ñëwaat, boo ñëwaatee dañ lay xajal, mën nañ la bañ a xajal de.
Waaw, ñu muñ ma bañ a xajal.
Waaw, ci parti bi.
Daa fekk bëgguma place.
Ah.
Daa fekk xooluma place.
Daa fekk xooloo place. Ah, man de.
APR du ma ci silib, caaya laa ci. Su ma ci doon xool place nii, ñoom ñëppay randu, ma xuus jàll te kenn du ma tëy, ndax damaa marqué sama empreinte.
Fatoumata, ëllëg a ngi suñu kanam.
Ah.
Ëllëg a ngi suñu kanam.
Nañu dem, nañu yónni yàgg.
Lundi yaa ngi dem Fuuta.
Waaw, incha Allah rabbi. Ba pare nañu yónni yàgg, yàgg bawul dara. Nañu yónni yàgg rek te dégg fàtte ñu ci ba ci kanam. Kaay ma xamal la de, wax ji mën naa bëri, ku nekk yor sa tuuti connexion, nekk ci réseaux sociaux di commentaire, di wax lu la neex, waaye Fandiaye fa mu taxaw, ku mu doonoon, bu doonoon góor nga sax daw nga bi ceet dem. Fa ma jaar, góor gu fi jaar sax takk ban. Barke Mouhamed, damaa rampe ba yegg fii te sama njàmbaarte moo fi yóbbu. Bu dul question di dóor dënn wala naan affaire bi man la, du ma leen, mais damaa xam ne man Fandiaye fi ma jaar gu bëri woon na ay guddi yuy lëndëm lool, may toog ay guddi guddi du ma nelaw, muy metti lool. Gisoo fii, gis nga fi nu mu wéetee, sama benn doom nekkul ak man.
Non Fatoumata, mais nag caractère bi sa kanam doon génne bi nga doon xeex tampi Fuuta Tampi bi ak bu léegi bi du benn de.
Bi daa belli, bi daa belli.
Bi daa belli, xam nga ni.
Ay addiya, kon bi daa belli.
Belli la kay, ah, xoolal rek.
Kon yàlla na yàgg belli ni muy bellee nii, yàlla na ko Fuuta gën a bellee rek, Sénégal gën koo bellee, Sénégal jëm kanam. Président Macky moom la fi Yàlla teg, dañ ko koy nangu. Am lu ñu soxla na mu war ñu koo defal, waaye dama ne la ñu duñ doon récupération politique laa la wax.
Fatoumata, sa discours changé na de.
Waaw, day changé ba mu neex. Da ngeen bëgg mu changé, day changé ba mu neex.
Ragaloo impopulaire ak incrédible si nit ñi?
Man ragaluma loolu. Xam nga ndax lan? Damaa wóolu fi ma ne, wóolu sama bopp aussi, ragaluma yooyu.
Est-ce que wóor na la que boo waxaatee, booy jàkkaarloo ak nit ñi di wax ak ñoom, dinañ la déglu nga foog?
Loolu kay ba lëndeeg jàmm, incha Allah rabbi, yàggatul. Nga dégg ndax da ngay dégg wu wala xaayoo wala pobaneemu, ñett yooyu benn dana ci am. Dañ ca
Ah bon, mais wuu bi mën na si nekk.
Dégg ma ne di nga xool ndax di nga dégg wu wala xaayoo ngay dégg wala pobaneemu, ñett yi dina am bu ci ne, waaye wu doo ko mës a dégg, ndax man dama liggéey lu ñu may wuwee. Déggoo li ma la li ma def Fuuta ni ko mës a def, wax ma ko. Mouvement yi fa nekkoon yëpp, donte amoon na ay mouvement, ku leen xamoon.
Képp ku mës a changer veste fii, bu ñu xoolee histoire politique, ku mës a changer veste fii, gars yi jéppi nañ la après.
Waaye man.
Est-ce que xam nga loolu?
Man.
Xam nga loolu quand
Waaye wuyu ma, man gis nga gars yi ñu bëgg ñu jéppi ma, ñu bañ maa jéppi, lijjantiwuma loolu. Xam nga lu ma lijjanti? Sama Fuuta gee ak man di jëmale sama réew kanam. Bu fekkee ne addiya maa yow bokkuñu bokkuñu kalaan.
Fatoumata, Lijjanteetoo Fuuta de.
Wuyu ma, ah, loolu nga foog rek.
Fuuta.
Loolu nga foog rek.
Lijjanteetoo ko de. Ah, comme tracé Daane Maayo bii rek ngay ne Macky liggéey na.
Bu fekkee ne boo bokkul ak moom
C'est-à-dire que lijjanteetoo Fuuta de.
Ma ne la Macky.
Est-ce que xam nga malnutrition a ngi fa?
Mal?
Malnutrition, est-ce que xam nga am na Fuuta?
Waaw, xam naa ne am na fa.
Est-ce que xam nga bu ñu feebaree dañuy ñëw daw Dakar faju si?
Wuyu ma, lu ci ëpp léegi dematuñu Dakar.
Si, ba tey jii dañuy ñëw Dakar taw si.
Am na ñuy ñëw Mais bëreetul. Wuyu ma,
Fatoumata, man Fuuta laa dëkk. Fatoumata, man de xam naa, billaahi maa la gën a xam Fuuta.
Gëjee amagul 15 jours.
Fatoumata, maa la gën a xam Fuuta.
Déedéet.
C'est très sérieux, maa la gën a xam Fuuta. Ba léegi
Sama famille yëpp a ngi Fuuta. Sama yaay ngi Fuuta.
Man fa laa
Samay mag a ngi Fuuta. Man fa laa dëkk di. Man fa laa dëkk, sama lépp Fuuta. Man su ma deewul fi Fuuta dañ may suuli.
Non, man kay nee naa la jox ma benn exemple rek bu Macky Sall, bu président Macky Sall wala gouvernement Macky Sall def Fuuta diggante 15 juin ak tey.
Ba raw exemple bi ma la wax.
Diggante 15 juin ak tey.
Ma ne la yoonu Daane Maay bi rek day exemple.
Non, mais Fuuta du Daane Maayo kese. Est-ce que xam nga Ferlo ba léegi ñoo ngi dem si seyaan yi di naan ndox?
Mais wuy ma. Eh, ma ne la, waaye wuy ma, du Ferlo gi yëpp.
Du Ferlo gi yëpp.
Déedéet, du Ferlo gi yëpp.
Mais mënul nekk Ferlo gi yëpp.
Wuy ma, Hadiya, gis nga bu ñuy waxtaan Wuy ma, bu ñuy waxtaan rek.
Mënul nekk Ferlo gi yëpp. Non, mënul nekk Ferlo gi yëpp. Loolu kay man maa la koy expliquer.
Damaa bëgg bu ñuy waxtaan.
Waaw.
Bu ñuy waxtaan rek nañ ko tegal.
Non, man kay si yoon laa koy teg.
Comprendre, nañ ko teg ci yoon.
Man c'est-à-dire que li ma gis, li ma xam, li ma gis.
Hadiya, yow dañuy waxtaan rek, ah, en toute sincérité, boo waxalee Yàlla rek te Yàlla tax, Nga jël Fatimata Ndiaye Fouta Tampi bi nga teg nee, ñu wax rek te Yàlla tax. Président Macky Sall, li mu fi def, li mu def ci Fuuta, ban président moo ko fa mas a def? Dama lay laaj.
Non, man kay dama bëgg nga wax.
Ah, mënuma laa laaj nga may laaj rek.
Non, man dama la bëgg a wax lan la Macky def Fuuta. Man de discours bi nga yoroon, bi ma la li nga doon énumérer di ko lim, man ci loolu laa des ba léegi. Wax ma lan la Macky def Fuuta kay laa wax.
Waaye yow li ma la wax dalaa doyul?
Non, man
Wala da ngaa bëggut a dégg? Xam nga lu gën a bon, magum jëm boo ko ne lampaa ngi nii, bu bëggul a gis lampa bi nanaa gisuma ko, doo ci mën dara. Xaddee gis nga.
Diggante 15 juin ak tey.
Waaw, ma ne xaddee président def na waay.
Diggante 15 juin ak tey.
Def na.
Wax ma lan la fa def kay.
Dañu naan
Lu dul yoonu Daane Maayo bi, wax ma lan la fa def.
Xadiya def na.
Waaw, Jox ma benn Jox ma benn exemple, nee naa la man kay nee naa la.
dañu naan na dolli waaye def na. dëgg yow de Xadiya. Wax ma président Macky Sall la mu def Fuuta, ban président ko fa mas a def?
Non, mais c'est que loolu lañ ko indee. Prédécesseur am lu mu def?
Ñaata président fi jaar?
Non, c'est-à-dire que Abdou Diouf bu mu ñëwee def na lu loo xam ne Senghor defu ko. Ablaye Wade bu mu ñëwee def na loo xam ne Abdou Diouf defu ko. Macky Sall bu ñëwee dafa war a def loo xam ne Ablaye Wade defu ko. Mais man c'est-à-dire que Si si.
loolu du wax de. Loolu du wax déedéet.
Ça se passe comme ça, mais Mais Nguur continuité la.
loolu du wax déedéet, d'accord ma. d'accord ma, gis nga mbaam. Gis nga bukki loo ko bañ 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 bañ. Nangu ko mën dawal.
Non, waxuma la deful, mais dem la ne diggante 15 juin.
Waaye man yow Khadiya, xam nga lan la, nit ki da ngay nangu nga.
Non, man c'est-à-dire que xam nga man nekkuma si lan la Macky def, lan la Macky deful, mais man lan la Fatoumata Ndiaye, lan moo tax mu changer discours di ne Macky def na diggante 15 juin ak tey ji?
Def na, boo xoolee gis, boo dégloo.
Mais man kay nee naa la jox ma beneen exemple.
Ma ne Khadiya, dama fi dul toog naan lii ak lii ak lii ak lii.
bu dul Fatoumata, Xam nga yoonu Daane Maayo bi.
président def na ci. Waaw.
Parce que am na.
Waaw.
Moo tax nga wax ko.
Waaw.
Mais wax ma leneen lu mu def foofu. De Podor nag à Bakel, xam naa ko. Wax ma lan la fa def.
Deuxième nouveau hôpitalu Agnam bi, koo ko fa def?
Loolu c'est avant.
C'est avant.
Loolu avant 15 juin. Bi mu ñëwee le 15 la ko inauguré, da nga fàtte.
Bi ñëwee le 15 la ko inauguré.
Ci la ko inauguré.
Après le 15.
Déedéet. Déedéet, Fatoumata.
Même bu ko inauguré.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ko inauguré sax boobu.
Maa ngi fa woon.
Liggéeyaguñ si.
Maa ngi fa woon.
Buy ma.
Bi mu ñëwee la ko inauguré.
Khadiya laay man dama sorko sorko de.
Non. Fatimata, non, man nee naa la rek wax ma.
Tey rek ngay daj dëpp.
Jox ma beneen.
Yàgg nga am invité.
Man Non, man man dama la nee rek jox ma benn benn rek infrastructure.
Waaye invité bi moo lay Day fekk nga bëgg a gis.
Non.
Wala bëggoo gis.
Man kay bëgg naa gis.
Déedéet, nangu Xam nga lan?
Bëgg naa gis. Man dama bëgg a xam lu Fatimata fan la sukkandiku pour ne que lii Macky Sall def na ko fa, wala lii Macky Sall def na ko à partir de 15 juin bi mu demoon Matam ak tey ji.
Khadiya, ba ngaa dégg dëgg.
Waaw, xam nga Daane Maayo bi, yoonu Daane Maayo bi, yoonu Daane Maayo bi wax nga, mais lan la fa def leneen?
Wuy ma boobu.
Limal ma benn rek, benn.
Déggoo ma xanaa.
Waaw.
Doo poser question pare doo bàyyi ma développé.
Non, man kay bàyyi naa la.
Khadiya, man la ba nga dalee am client ba tey, te ngay am te nga doon yor, waaye ya dootoo yekkaleeti. Niir lu mu weex weex weex, boo ci xoolee taas dañ ci gis taas. Président def na defati, nekkuma fii ne naan la dina limal naan la lii wala lii wala lii wala lii, waaye la mu def dafa bari. Ku bëgg a gis na gis, ku bëgg a dégg dégg, ku bëgg a gis doo gis.
Non, man Non, man bëgg naa gis, nee naa la.
Waaye dafa def defati.
Xam nga yoonu Daane Maayo bi d'accord naa ci.
Waaw.
Mais jox ma beneen.
Waaw, yow yoonu Daane Maayo rek yow doyul rek pour man Fandiaye sax ma teg samay arme man. Dañuy waxtaan.
Waaw, da ngay wax par exemple.
Waaw, dama lay laaj. Dama lay laaj, dama présent.
Non, kon
Yoonu daan may ma rek. Tegguma samay arme.
Non,
du ma wax loolu, ma du wax loolu, ma waxut. Tegguma samay arme, waaye dama ne la. Yoonu Daane Maayo rek waru mën a yokk tax man Fandiaye ma teg samay arme. Samay maamaati.
Non, loolu si yow la dépendre.
Wuy ma, mais Man laa la wax de, man
Si yow la dépendre, mais da nga ne Macky def na nga gis.
Man Fandiaye laa la wax, man dama ne la man Fandiaye, président Macky Sall.
Te man bi ma lay gëj le 4 juin la woon sa conférence de presse bi nga defoon Amnesty International, ne woon nga hôpitaux yi defu fa dara, dispensaires yi defu fa dara, xale yi jàngatuñu, nit ñi mënatuñ dem bi ak dikk bi. Léegi defar na diggante Daane Maayo bi, léegi wax ma leneen lan la def. Amul wala am na?
Xam nga rek maa posé question.
Waaw.
May ma rek ma wax tuuti, ñu ànd ñu tempo tempo. Man la Daane Maayo rek, Daane Maayo googu nga keseel noonu rek, président bu ko godoo ne man war naa mën a tax man ma teg samay arme.
Waaw, loolu de man mënuma ci dara.
Akay.
Mais nag na la leer ni aussi.
Gis nga li nit ñi di xeex ci cin bi fépp lay suuse.
Mais na la leer ni aussi si li nga sukkandiku dëgërul.
Dëgërul xam parce que xam nga lan la, ça dépend rek noo ko
Non, c'est que boo nee nit ki def na kay, dañ ñuy wax lu mu def.
Xadiya, Xadiya.
Fatoumata, toi aussi.
Nekk fii nii Di xëcc.
Non, man nee na
du mu def nii te naa.
Non, parce que xam nga lu tax Xam nga lu tax affaire boobu mu am importance?
Aw ma jot boobu.
Parce que nee nga loolu nga gis ba tax nga delluwaat ci moom.
Xanaa déggoo li ma la wax? Man la sunu daanamaay bee rek.
Waaw.
War naa mën a tax man ma Loolu rek doy na ma man Ndiaye.
Moom kese doy na. Waaw, kon loolu mënatuñ ci discuter. Donc c'est-à-dire que Kese.
Waaw, loolu laa wax, man la daanamaay bi rek. Man Ndiaye doy na ma.
Loolu rek moo tax nga delluwaat APR.
Man dama mosuma génn APR.
Si, si, génnoon nga.
C'est que nag dama.
Génnoon nga.
Dama retiré. Mais Man maa wax ak yow de.
Génnoon nga, Fatima.
Xam nga ba tey duggaatuma APR à 100 %. Gisoo daray APR nga gis ma ci. Keroog train bi, lii bi.
TER bi.
TER bi la ñu gis. Te TER bi bañ ma gisee ñu dékk may micro, lu ma wax? Président mu ngi nii sama kanam, maa ngi nii ci ginnaaw, ñaari saisi nekk sama.
Ragaloo ñu bañ la aussi gàttandu biir APR?
Lan luy ragaloo ñu bañ la gàttanu biir APR? APR Déggoo ma de.
Ñu bañ laa neex ay yow biir APR.
Ah, déggoo
Ma wax la nag de, yàq nañ la de.
Loo wax ni waa APR?
Li nga wax nii.
Ah.
Yàq nañ la de.
Luñ ma yàq noonu si la?
Retournement situation bi, veste bi.
Waaye man xam nga man Fuut fii, Ndakaaru fii lu ne ngay dégg fii si Sénégal. Boo ne ñuul na ñu ne weex na, boo ne xonq na ñu ne cur na, boo ne bleu na ñu ne la rouge na. Fii ku nekk rek am na lu ñu lay waxal. Wax nañ fi mburu soo, wax nañ fi Gloria, wax nañ fi lu ne. Fii nag, fii moom retournement de veste bi bëri na fi, waaye man dama retourné gul de veste. Dama retourné, xam nga lan mbir mi lan la àddi dañ koy wax. Man maa dul nangu man nit di ma jaare ci man pour di xeex ci man pour war a mën a jot président. Bu nekkee loolooy dagg seen xol yi dañuy dee. Maa ngi biir APR ba mu neex, kenn du ma def récupération politique, maa ko wax et j'assume. Bu fekkee nag looloo tax ñuy rey seen bopp, nekk ci réseaux sociaux di xas nañu, di wax lu leen neex, nañu wax fii ba suba. Man sama ginnaaw gi bëgguma wax sax ndax ay kilifa dañ may seetaan. Man yooyu safuma de, ferñeentewu ma ñente, déggoo ma de. Pour ñoom li ñuy wax nii ay dellu na APR, ay war naa, ay dañ koo jënd ak nii, nañu wax lu leen neex. Maa ngi ci APR ba Samba yaay nomm ca yamb ca ku ma ci boobu wax ma jëm. Xanaa wax ji fee na. Bu fekkee ne ci mën nañ xalaatoon jaar pour mën a dugg biir Fuuta, bu la yeboo ñu def demi tour te xam ne fii du baax.
Ah, yaa leen xàlliloon yoonu Fuuta bii de.
Wuyu ma, maa leen ko xaalaloon, maa leen ko ne ràpp tëjaat. Xanaa damaa yor samay buntu, yor sama caabi, maa ubbi woon, maa ne waa ràpp tëj te kenn du dugg. Xanaa wax ji fee na.
Fatoumata Ndiaye, maa ngi lay gërëm di la sant.
Khady, maa ngi lay gërëm di la sant, ah, di gërëm équipe bi nga àndal nii yëpp, te dinaan nag bu baax bi ak chaîne bu baax bi ak fa muy leeree, fa nga xamante ne moom amul nii amul naa nii rek, te ku ragal ku ne rek na nga daw te xam ne Khady yaa ngi ñëw dal seen mu ngi nii.
Vallée Vallée Info.
Vallée Info ngi nii .com. Abonné leen et aimé leen, te fu waay mën a nekk, autorité yeeg responsable politique yeeg ñoon ñëpp, ubbi leen seen buntu yi Khady mu ñëw. Te Khady dafa saf sàpp de, tàng jër la def, du kaani ndëkk mais poobar la, daa tàng jër. Waaw, ñuy sant, ah, di gërëm aussi, may sant foog nga may ma, parce que nit nu mu mel rek ay mbokk ma tax.
Merci. Mbokk yi ak xarit yi, yéen it ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dox dig daje rek beneen émission à bâton rompu. Tey jii nag ñu amoon mbégte lool jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Fatoumata Ndiaye, di leader mouvement Fouta Tampi. Jërë ngeen jëf.